Billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahu rabbul alamin laay tàmbalee man mat lamin, julli ci xayril alamin tey tagg ngën ji ilimaan. Allahu rabbul alamin laay tàmbalee man mat lamin, julli ci xayril alamin tey tagg ngën ji ilimaan. Danaa fi junj ay mbiram lu néew nu tuut li ma ci xam, xooma asaka asakaam yàllaa xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonku sunnaam, li tax mu doon ngën ji imaam, ak ni jëmam ni roog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan. Danaa la wax ci ay tukkeem, danaa la wax ci ak ajam, danaa la wax yit kóllëreem, danaa la wax subaam ba ngoon. Seex Abdu Xaadir sang bii laa bëgg a way man donga bii, ndax xaaju kaw bu jëkk bee la am lu tuut lu dikkuloon. Ku mas ni jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex Seex Jiili moom. Ku mas di tàllal ay loxoom dootoo jógaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan. Kooku diwa moo ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw, mu daal di lay gàggante yow, leeral la nag loo xamuloon. Xam nga li tax mu doon imaam, dafa bëggoon xayral anaam, sëñ bi ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon, bis bam ganee àdduna moom, fa la ñu naa Daarul Halim, moom la wolof yi waaye ndaam, Seex Abdurahmaan ma nga fa woon. Muy ñetti fan ci utam xarit, sëriñ bu mag bi ni bërit, ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mësul la xew, fenn fu dul fii Ceerno ñëw, lii la ko yónni daa di ñaan. Danaa la yónni nga tudd gan gi, sa yoon wi na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yawmal xiyaam du gis safaan. Ku gane addinay ramu, waxtu wu màggee di ramu, nu xam ni gaynde daa yemu, ba muy dikk la seddu woon. Moom bu newoon tey Indosiin, foo xam ni fii kenn du ko seen, jar na ku ne jaay sa cosaan, ba teg ko bët sàkku ci ñaan. Lii tax ku juddu seeti ko, ku faatu it ñu wooyi ko, Bàmbaa ko wax nu topp ko, ngir ku mu jullee nga dem jinaan. Kon nag bu nekkee fii fi nun, di nu defal li gën ci nun, nu war di sant Yàlla nun, mënoon na koo wàcce feneen. Wax nañ ni suuf su ceer na aw bam koy tuddi nit ku faaw, danañ la jéggal kon ku ñëw ci màggalam gii dem jinaan. Yow lu la raw ca ak dundam, sàkku ko tey ca ak dëddoom, ngir jëmm jee dem waaye ruum mi ngi ci leer yi tey di naan. Ndéem fekke woo Seex Jiili yow, jaara ci yoon wilem waaw, mooy jaamu Yàlla ak jëfu yiw, kon fuñ ko seen daañ la fa seen. Yonen ba dem na ati at, Seex Bamba feeñ ni ko tëwit, di tagg rekk noor ak nawet, baraw bu seyri ak Xasaan. Seex Abdu Xaadir dem na tey, cey nag bu doon dundu ba tey, moom bu demeet jëf yaa ngi fi tey, royal ci jëf yi mu jëfoon. Xaaral ma wax la ay jikkoom, ndax lee nga topp ay jikkoom, sunna si kët daa ami góom, ngir moo ko daa faj du keneen. Muhaamalatu naasi nag li mu ci def moom lépp a jag, masul di sàkkal kenn dig, masul di yéena nit safaan. Kër yépp yépp am fi moom, daa mel ni diine moo ko moom, daa mel ni daa yorub pusaam, daa mel ni moo wuutu yonen. Moom amul ak kër gennu dig, ku ñëw mu may la du la dig. Diine ji tey ñàkk na ñëg, lislaam ji ñàkk na mbalaan, ni mu meloon ci sunna si, bu doon dugub mooy suuna si, doonu ci tiñ mbaa ab basi, daa mel ni gopp bi la yoroon. Sunna dafay ay xeeti xeet, am ci yu tondu, am yu xóot, am ci yu rëy, am ci yu tuut, Seex Jiili yépp la defoon. Danaa la jox menn misaal, tabaski gi laa lay misaal, sunna yi metti duñ ko laal, sunna si koor moo jiitu woon. Seex Jiili yow ma tarwiya daana ko woor, woor Arafa, yii yépp na nga ba ko fa, te naa damay roy man yonen, yonen ba nag lum saxaloon, Seex Jiili def ca lam manoon, danaa ci lim lu tuuti man, sunni yu dëgg nag la woon.
Li nit ñi ñépp sàggane, bàyyiwuma mag ak gone, Seex Jiili moom fii la ma ne. Képp ku ronu asamaan mooy fonk ëpp dël bañ a wor, moom lum la wax fayee ko bor, moom lum la dig loola la nar, lii rekk a tax mu néewi noon. Waxtu mbooloo may daje, muy julli xiit mbaa ñu daje, mooy jëkka teew ajuma ji, kenn du ne nan xaar ilimaan. Tabaski mbaa ak korite ca laa ko gën dina wati, kenn du ni moom laay neggati, otoom bi moom ngay jëkka seen. Saa bu desee 10 minit mu ni gede na jege kat, ngir weñ gi mën naa sikk kat, wala mu paan yeexu doxiin, randiw du randoo ci moom. Sey tey ku koy sàkkal moroom, ci nii mu daa jaamoo boroom, yaay dàq wër aw war waraan, ngir ñaari mbir yi ñoo fi am, wama umiroo moo fi am, wama xalaqtu ñaareelam, Seex Jiili fii la ma ne woon. Ku ñi la moom su niyu la, farata dañ koo jëllale, ngir kenn du man ci naafi la, farata jenn mën a neen. Toogiin wa lépp sunna la, waxtaan wa lépp sunna la, xam naa ne jenn jëmm la, ju kenn xamul woon lu mu doon. Julli ci mbooloo lim ci am, mësuma dégg ku ko am, 50 yu teg juróom, lii lañu nekk ak moom waxoon. 23 at it la jiite mës la wuute kat, lu dul ba muy aj Màkka kat, muy weeru aj woowale woon.
Baax barkeb Cheikh Abdou Khadir Mbacke, barkeb Cheikh Abdou Khadir Mbacke, barkeb Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di balu àq ñëpp, tey balu àq ñëpp, di am kontante bu baax a baax ak mbégte bu wér a wér ci bis bi nga xam ne moom lañ baaxoo taxawee chaque at. Tey jii ñu taxaw ko fii ci kër Cheikh Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Khadir, di ñaanal sunu wasila, sunu buntu ci Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke, Cheikh Sidi Mbacke mu Cheikh Abdou Khadir. Yàlla na fi yàgg lool te wér, yàlla na fi yàgg lool te wér. Gannaaw bu loolu jàllee nag, ñu amaat ay kàddu cant bu baax a baax ci ni nga xamee ne noonu la mbir mi demee, noonu la liggéey bi demee ci kër sëñ bi. Ndax wax dëgg yàlla nii la ko baaxoo di taxawee ñu nag mbokku taalibe yëpp chaque at, rawatina tey jii. Wax dëgg yàlla màggalu ren gi moom yokkute rek lañ ci gis moom, gisuñu ci lenn loo xam ne lu sooxe la wala lenn loo xam ne lu xaw a dellu gannaaw la. Liñ ci gis lépp yokkute la. Wax dëgg yàlla daayira bi ànd nañu ñun ñëpp ñu mobilisé wu boole mboolem loo xam ne mooy sunu alal ak sunu ñaq ak sunu lépp dikk ànd ko fii ci kër sëriñ bi. Wax dëgg yàlla ànd nag rafet na lool, ndax wax dëgg yàlla daayira bi daa doon dox, waaye ren ji danoo gën a dox, danoo gën a pëseefu. Ndax wax dëgg yàlla bëri na loo xam ne daaw fi am, waaye ren wax dëgg yàlla defar nañ ko ba mucc ayib. Togg yi jaar na yoon, wax dëgg yàlla mbooloo mi tam wax dëgg yàlla ñëw nañ bu baax a baax. Bin xëyee nag sëriñ bi jox nañ gàtt yu baax, ñu defar ko defar mu mucc ayib. Xëy nañ taal fa 10 mbana, wax dëgg yàlla lépp doy, nit ñi añ ba suur. Wax dëgg yàlla mboolem fu gan jóge rek ba nga dikkee sant nga bu baax a baax, wax dëgg yàlla, ndax wax dëgg yàlla berne yi doy na. Ñu ngi ni tam ci wàllum yi nga xam ne moo jëm ci wàllum reer bi, sëriñ bi tam joxaat nañu ay gàtt ñu defar ko nu mucc ayib. Ñu ngi nii ci wàllum reer bi ci biir waañ wi, ànd koog nag sunu jëwriñ sëñ Jili Dieng ak soxna Maam Faati Diouf ak Baye Dame Cissé. Ndax wax dëgg yàlla kër Cheikh Abdou Khadir ku ko xam xam ko ci nangoo ku la jiite, nangu koo xam ne mooy sunu jëwriñ. Ndax wax dëgg yàlla jëwriñ yu mat jëwriñ lañu sëriñ bi booleel, ko ci mel ni jëwriñ Mamor Sànqe, jëwriñ sëriñ Sidi Bousso, waaw, ak sëñ Xaadim Jatara ak mboolem gaa yu baax yi, sëñ Daam Cissé, Baye Daam ak sëñ Jili Mbàkke. Wax dëgg yàlla di ku mat jëwriñ, ku mat jëwriñ wax dëgg yàlla. Kon nag loolu bu ko sëriñ bi tànnee def ko ñu jiitu suñ kanam, ñu war a dox ànd ak ñoom, loolu wax dëgg yàlla dañ ci def ay kàddu cant bu baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp, di jégalu ñëpp, di balu àq ñëpp, tey balu àq ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen waa daayira bi noonu la nuyu lu bari te di leen siyaare, tey sant yàlla bu baax sëñ Sidi mii, di sant mboolem taalibe sëñ Sidi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di ñaan sëriñ bi mu defal nu ñaan bu baax ba sunu yéene yëpp yegg ci moom. Ndax góor ñi dañ ñëpp am ci moom yéene, jigéen ñëpp am ci moom yéene.
Su wootee ñu bàyyi seen yitte yëpp Mbàkke ñëw boole seen doole ak seen poos, te lépp lu ne ci seen poos rek moom lañ ko yéene Mbàkke. Kon nag mu ñaanal leen bu baax fan bu gudd ànd ak wér, te ñaanal leen sa borom diisal seen i poos ba lépp lu ñu yéene ci moom rek Mbàkke baal la ñu def. Di walbatiku di santaat bu baax nag, cant goo xam ne ma nga tàmbale ci sëñ Cheikh ak rakkam yëpp, moom mi nga xam ne moo nu boole ci sëñ Abdul Xaadir Mbàkke ak liggéeyal sëñ Abdul Xaadir, ku xam li ci ne mu boole na ci bañ di ko ñaqal sunu xol ak suñu xalaat lépp ci moom lay ne suba ak ngoon. Nun Mbàkke amuñu payam lu di leen ñaanal fan bu gudd ànd ak wér, sa borom Mbàkke bàyyi leen fi lool ba fépp fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa, Yàlla jàppale leen Mbàkke ba ngeen yeggale lépp lu seen bàyyi naaloon bàyyi fi, Yàlla na ngeen ko yeggale ba lay sax. Noonu taalibe daal sant nañ leen, gërëm nañ leen, te réccu noonu lu ñuy ànd ak yéen, ndax ànd ak yéen kat Mbàkke gàcce newu ci, ndax xeebu leen seenub taalibe, te lépp li yitteem di seen yitte, lépp luy soxlaam di seen soxla. Kon Mbàkke Yàlla na seenu fan gudd. Ñu daa balay sa noo ngi leen di jébbal suñ bopp, di leen jébbal sunu njaboot, tey ñaan ngeen ñaanalu daal Mbàkke suñu yéen yëpp yegg ci yéen ci barke Cheikh Abdou Khadir Mbàkke.